Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bi ñu jëm mooy que ne ki nga xam te ni moom moo di Aïssa Rassoul nag, gis nañ ko nag muy wayal ki nga xam te moom moo di jëkkëram di Aziz Ndiaye. Ñenn ñi ne maanaam da koo def ngir gaaruwaale, ñeneen ñi ne da koo def ndax jonge nday ñaareel buy wayal jëkkëram, loolu gaaruwaale aawo la wala loolu maanaam yoon la ñaareel def ko, parce que fi mu toll nii nag coow la jëb na.
Ñaareel ak aawo yépp ko war.
Ah.
Góor gu baax dañ koy woyal. Góor gu la suturaal dañ koy woyal.
Dégguma loo wax de, nga ni?
Góor gu baax dañ koy woyal. Góor gu la suturaal dañ koy woyal. Góor gu la génn ci situation teg la ci bànneex, danga koy woyal. Aïssa Rassoul xale la bu loxoom set, mu mun a bokk ak mag ñi. Te bu ko neexoon nag yëg boppam. Ndax nag macha Allah toll na ci jamono joo xamante ni fi mu ne nii yaakaar naa ni amul lu mu trouvé ci sëy.
Dëgg la.
Bu dee am am na ko, bu dee taar def na ko. Te bu yëgoon boppam ba yaakaar ni Yàlla aj na ko bu xeeb jëkkëram, kon du toog di ko woyal. Man jonge laa ko teg ak am ay conseil yu baax yi nekk ci ginnaawam du ko poussé ci jëkkëram.
Mais est-ce que du gaaruwaale tamit ndey? Parce que tamit Ah.
Déedéet. Non, nañ bàyyi gaaruwaale. Parce que Non.
Ah, gars yi nee nañ. Gars yi nee nañ way yi muy way.
Non, non, parce que gis Nga aawoom dafa mat borom ni dégg ni soow ma ñëwayar kenn dégg ko ci dara.
way yu wayu ko saful la, safu ko. Dara safu ko ci. Moom aawo bi ah.
Waaw, kon ay sa xale la, te boo yoree jabaru bébé, jabaru tut tànk, day wane boppam. Dafa toll ci wane boppam, na wane boppam, nañ ko bàyyi.
Kon day Mais wane boppam bi lan la?
Gaara waalewul kenn.
Defante la wala lan la?
Non, defante. Aïssa Rassoul, gis nga aawo bi macha Allah ku baax la, ndax Aziz Ndiaye damay laaj, damay ñaan, dama koy ñaan Yàlla ko Yàlla lafal cat. Nit ñi ñoo fi nekk di wax rek, mais réeréwuñu ba pare. Nit ñi ñoo fi nekk di wax rek, waaye gaaruwaale wu ko. Nit ñi ñoo fi nekk di wax rek, xamuñu lu ci biir. Waaye dama ni Aïssa Rassoul xale la, tey góor gune bëgg na xale bu koy woyal, bëgg na xale bu koy tette, bëgg na ay xale bu koy ayoo ne ni xale la. Jëkkëram nopp na ko, nopp na jëkkëram, na ko woyal.
Kon li mu def noonu yoon la way bi daal.
Yoon la, gaaruwaalewul kenn, ndax dama ne la jaba jëkk aawoom ku mat la, fees palaasam, kenn déggu ko ci dara. Waaye kii dafa toll ci mën a neexal jëkkëram nag, ndax nag jëkkër aawoom ba fecc jotee fecc na, ba way jotee fecc na, di way na, ba soutenir jëkkëram ci ay doomam, soutenir na leen, parce que xale yi seen yaay dafa teel a gaañu.
Dëgg la.
Mu ñëw taxawu leen ci biir, taxawu leen ci biti. Kon kooku la ko war lépp def na ko. Leneen li ci biir nag ñun xamuñu, duñ ci sóobu. Mais xale bii moom it xale la.
Day sëy.
Ñëw na di sëy, di def yëfu xale.
Di wane boppam.
Ndax nag mère yii sama genre yi bëgg nañ def yëfu xale, ndax xar day yéexu weesu mbote. Boo tollee ci mbee mbeewal, boo tollee ci biberon nañ la ko nàmpal, ndax mbote du mën a toox, day mën a mbee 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 rek ñu jox ko biberon. Loolu kese la, mbee la toll, xale la, na def yëfu xale.
Mais est-ce que loolu ay point la ci moom, maanaam ci wàllum sëy, boo xoolee ci sëy, ndax wayal sa jëkkër ay point la ci yow?
Bañaa, parce que dafa natt jëkkëram, xam fi mu koy jaar.
Mbaa da ko way way wu neex.
Waaw.
Xam ne way wi mooy point faible.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Parce que jigéen dangay natt sa jëkkër, xam fi nga koy jaar. Boo nattee sa jëkkër, xam fi nga koy jaar, xam li mu bëgg, dee ko defal, day yokk say point. Ànd naa ci ak moom te dama ciy gën a kontaan. Te it dama koy digal ni ko boo amoon yeneen ni way génnewaat ko.
Yow mii nag bëggoo jàmm de.
Déedéet, génnewaat ko.
Bul tax mu génne di single.
Moom laa bëgg, ndax xoola moom bu taxawee rek jàkkaarloog moom écran am rek di def sinabam rek te woyul rek ne Aziz Aziz rek day am buzz. Waxuma laa nag mu tagg ko.
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla ko Yàlla fa cat.
Xale yi nouvelle génération bi gis nañ ne maanaam xale yu ci bëri dañuy sëy de, maanaam ñi ngi sëy. Ay ku ci mel ne Aïssa Rassoul, ay moromam takk nañ leen fi du benn yoon, ñaari yoon, tàqalikoo nañ ak seeni jëkkër. Mais gis nañ ne moom tam ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Lan nga yaakaar ne moo ko téye ci sëy bi? Ndax dama dégg ñu ne sëyu xale mag ña dañ ciy jàpp. Est-ce que jàpp nga ne ay mag ñoom ñoo jàpp ci sëy bi moo tax Aïssa Rassoul toog fa ba tey?
Waaw, xam nga Aïssa Rassoul macha Allah mënut a tuddee ñu ko tuddee ay Aïssa Rassoul ba pare muy dund safaan, mënul nekk. Te Aïcha avant kii di ko takk, Aïcha ndeysaan borom xol bu laa yaatu la. Te ku mën a def social la. Te xale bi sëy rek ko yëkkati. Xam nga li tax man la sëy ko yëkkati? Nit bu sa xol oyofee nga baax, bëgg nit, yër am yërmande ci doomu aadama yi, wallaahi buñ la joxee jëkkër nga nopp ko, da nga koy sëyal. Ba pare ay waajuroom dañ koy cadré, yaayam da koy cadré, ku ci mel ni njole da koy xelal di ko sëyloo.
Barke Seydina Mohamed da koy sëyloo, parce que moo tax dañuy wax naan booy sëy fekkal mag mu loxoom set mu toog ca sëyam te mosuñu koo laaj ci fayam, nga def ko référence. Te Njole ku mu buux nga tàkk. Te ku mu àndal Njole Taal, macha Allah, ay nit koo xamante ni macha Allah, nit la kuy wax dëgg te gisoo ko muy def dara caaxaan.
Dëgg la.
Te moom du ànd kalan.
Moom Njole Taal.
Njole du ànd kalan. Njole dañoo bokkoon benn koñ Pikine. Magam Xadi Gay maa ngi koy nuyu, mu doon ànd sama mag kiwi.
Dëgg la.
Njole Taal macha Allah, nee naa la dafa am ñaanu waajur, ndax moom ñu ngi dëkkoon Pikine, may jàngee école 7, muy jàngee école 1, di ànd ak yaayam di wayaani, am ñaanu waajur. Kooku ndaje mu mu fekk mu dëng da koy defar ba mu defaruwaat. Kon kookoy Njole. Kon Aïssa Rassoul dafa suudewu ci Njole di ko déglu. Te ku mel ni Njole ñooñu bu ñu nekkee ci ginnaawam du def defet, day avancer rek.
Macha Allah. Kon xale yi war nañ War nañ roy ci Aïcha Rassoul.
roy ci Aïcha Rassoul. Ak ñeneen ak ñeneen, parce que gis naa ci bébé Binta. Moom it gis nga ni mu def ak jëkkëram. Foo leen fekk ña ngay kafakaree. Fatou Ndiaye moom it gis nga ko. Ay xale lañ, dañuy def yëfu xale. Du Kiné Ndiaye Rose moom it gis nga ko. Yaa muy dëgg lan la woyal jëkkëram. Xaw ma nan Mouhamed. Dama ko xaw ma nan.
Ko tuddee.
Waa Nabi, Nabi, Nabi. Xoolal loolu. Xale yi di ko challenge.
Di ko challenge.
Mais fii na toj na.
D'accord.
Te am na ci mag ñoo xam dañuy rusa toog fi naan Nabi Nabi, maanaam man rafet bakkan laay wax.
Ah.
Ah waaw. Chéri rafet bakkan a ngi nii.
Ah, rafet bakkan.
Waaw.
Dégg naa ko jekk si kim de.
Ak a jekk sikkim dafa kan moo jekk sikkim?
Man de.
Ah, yow la ñu koy woowe. Waaw, foofu toj na.
Ay waa rafet bakkan.
Waaw, léegi man rafet bakkan gisoo man suñu xew bi nag kii li ma way rafet bakkan.
Waaw.
Ah waaye Léegi nag xale yi nekk ak seeni feem.
la ilaha illallah.
Ñii di rafet bakkan, xam nga Ousmane bu amee dañ ko naan sëkkal kar. Moom bu amee danaa ko chéri.
Barki yonent bi de Wax nga dëgg de, xale yi léegi dañoo indi seen feemu
xale yi dañoo feemu de. Tuddee tuñ fi kenn tur, ki fi tuddee tur taa daa dégg.
Laay.
Man fi mu ne nii Aline Badara Sakho ci biir Mori Baye chéri rafet bakkan man la li may woowee.
Waaw waaw.
Xale baa ngi ni jamaa noir.
Nga xamante ni kooku du xoolaat keneen.
Muy ah waaye dina xool sax ndax xam nga gars yi. Kenn du Mënul ñàkk, dinañ xool.
xool bi mën na ñàkk.
Mais yow dañ lay bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, moo tax dangay marqué sa empreinte.
Dëgg la.
Waaw.
Déggati naa dëgg.
Xam sa fuuy. Xam ni nga koy signature ba kenn du ko mën a pirate.
Ba far yooyu say daagu ba buñ la xoolee sax duñ la ñeme.
Lan yaay bëri feem am noo mel.
Tey lii.
Mu ngi noonu, waaye nii nag ci yow rek nga yem. Ah déedéet, yéen da ngeen a war a am ba ñeent.
Waaw waaw, déggal lii, déggal lii. Ndey, ba tey ci li nga xamante ne bii moom moo di sëyub Aïssa, maanaam way bi nga xamante ne Aïssa Rassoul mi ngi koy way, mu nekk nag li nga xamante ne bii lu ñu gërëm la, ndax way sa jëkkër moom way bu baax la. Waaye tey lan ngay wax ñenn jigéen ñi, parce que ñu ci bëri nag sëyuñu de, waaye ñooy nekk ci ginnaaw sëyu di yàq, ba boo estetee sax ñu ne yaay gaaruwaale, soo waxee ñu ne jëkkër ja lay waxal, soo waxee ñu ne léegi nii, ba sax ñoom ñooy dem sax nag ci kër yi di jaxase ñi nga xamante ni ñoom ñoo di aawo yi ak ñaareel. Lan nga leen di wax?
Aawo yi mat sëkk rek fees seen place. Bu leen kenn jaxase kenn.
Aawo yi.
Gis nga dangay statut ñu ne dangaa gaaruwaale, faale woo leen, parce que ñoom loolu lañ mel. Parce que ni nga mel rek moom nga yaakaar ni moom la ñëpp mel. Fii léeg-léeg ndeysaan nga gis dara sa statut ko, nit capturé ko yónnee ko kenn ko, comme yéen ñaar da ngeen a xuloo, yow lay waxal. Yooyu nañ bàyyi yooyu. Nañ bàyyi dëbb nit ñi ba ñu mel ni suul ak ba jëg di leen jaxase.
Dëgg la.
Nit léegi nit ki moom li mu sentir sax mënatu koo def. Junior, léeg-léeg nga sentir dara sax bu ko def, yaa ngay calculer ni lii su ma ko defee nit ñi, est-ce que kii li tax ma wax li, est-ce que amal ak jëkkër ji problème? Te pourtant léeg-léeg yow nga statut loo xamante ni pour jàngal nit ñi ñu xam ci dara, mais dañuy jël statut boobu tourné ko jox la ko taf la ko yow.
Dëgg la.
Naan la wala sax am na ñu osé ñoo xam dañu lay vocal naan la waaye xanaa yaa kii yaa sa kii da ngeen di da ngeen xuloo wala nangam, yow lañ lay wax de. Fekk yow statut boobu ngay gaaruwaale kii woo ko gaaruwaale, da nga dugal sa statut parce que say thème nga dugal. Nañ bàyyi jaxase bi, nañ bàyyi féewale yi, nañ bàyyi aawa yeeg ñaareel nekk benn. Àdduna bi dafa jeex tey nag, yéen bokk leen dara, aawa ak ñaareel seeni doomu bàyyi ñoo bokk, bu leen kenn jaxase. Leen ko nangu.
Jërëjëf Ndeye Wade ci développement bi nga xamante ne développé nga ñu ko. Ñu dem ci beneen point bi nga xamante ne tamit point bu intéressant la,